Moom Sëriñ Moustapha Saliou, way juróom bu jigéen moo ngi tuddoon Soxna Mati Jaxate. Soxna Mati Jaxate, way juróom bu góor moo ngi tuddoon Sëriñ Abdourahmane Jaxate. Sëriñ Abdourahmane Jaxate moomu ak Soxna Faati Jaxate mii way juru Sëriñ Saliou ñoo bokkoon benn ndey ak baay. Seen wayjur moo ngi tuddoon Sëriñ Modou Asta Jaxate. Sëriñ Modou Asta Jaxate moomu baayam moo ngi tuddoon Masata Jaxate, Alsan Jaxate ak Moussa Jaxate, Lemin Jaxate, Modou Jaxate, ba ci Sëriñ Omar Jaxate Kaba. Ñuy ñi nga xam ne ñooy waa Mbakol Mbakol yi, nekk ay nit diina, seen cosaan di jàng alxuraan ak jàngale ko. Loolu musa nekk seen cosaan naka jekk. Moom Sëriñ Moustapha Mbacké, ñu gën ko xam ci Sëriñ Moustapha Saliou.
سيد الرسل يا خير الأنام.
Way juróom bu góor Sëriñ Saliou Mbacké daf ko dëppee, daf ko tuddee magam Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké mi nga xam ne moo nekkoon taawub Sëriñ Touba Xadim Rasoul, nekk premier xalifa Sëriñ Touba Xadim Rasoul, liggéey ay liggéey yu rëy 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 ci li nga xam ne mooy li fi Sëriñ Touba bàyyi woon ginnaawam. Moom Sëriñ Moustapha lañu tuddee Sëriñ Moustapha Saliou mi. Bi nga xamee ne nag toll na ci mata jàng alxuraan, way juróom Sëriñ Saliou daf ko yóbbu njaareem, jox ko ku ñuy wax Sëriñ Mor Mbay Cissé, di boroom xam-xam bu daan jàngal alxuraan, ràññeeku lool jamono yooyu. Mu nekkoon ca daaram doon fa jàng. Sëriñ Mor Mbay Cissé daal di koy dalal jàng alxuraan, jàngal ko. Mu des fa ca daara ja di jàng alxuraan ba mokkal ko, dal di bind kaamil. Jaar na ci loxo yi ku ñuy wax Sëriñ Daam Jaane ca biir daara yi Sëriñ Mor Mbay Cissé la ko Sëriñ Daam Jaane moomu doon jàngale. Bi mu bindee première kaamilam nag, kaamilam bi njëkk, daf ko jébbal way juróom wii di Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbacké mi nga xam ne moom itam doomu Sëriñ Touba Xaadim Rasul la woon. Moom Sëriñ Mouhamadou Bachir mooy way juru Sëriñ Muntaxa Mbacké mii di xalif général lu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Moom la Sëriñ Moustapha Saliou joxoon kaamil bi mu njëkk a bind. La tax nag mooy dafa amoon cofeel lool ci way juróom woowu di Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké. Bi mu ko joxee kaamil boobu, ginnaaw bi tam bindaat na beneen kaamil ca daara ja, kaamil bu rafet bu mucc ayib, mbindin mu set mu sell lool, araf yu xoole, macha allah. Waaye ca kaamil boobu, ca fegg ba ca la Sëriñ Mor Mbay Cissé bind ab bataaxal jébbal ko waajuram Sëriñ Saalihu moom ak kaamil bi yépp. Te bataaxal bi mooy Sëriñ Moustapha mi jàng na alxuraan ba mokkal ko ci fànn yépp, ci tajwid beeg maxaarijul xuruuf yeeg yépp rek, loo xam ne lu aju la ci njàngum alxuraan, suñu borom dogal na mën na ko. Léegi nag maa ngi sàkku ci yow nga teel koo dugal ci xam-xam, xam-xamu diina, mu jàng ko, nekk itam kuy teel a am xam-xam balaa koo barke di wuy si. Ndax amoon na yu mu seetlu woon ci moom, xam ne jamono mën naa toll foofu, barke mën na ko wuy si lool, te boobaa ak njàngam mën naa xaw a yéex. Looloo tax nag mu sàkk woon loolu ci waajuram Sëriñ Saaliwu. Waaye loolu Sëriñ Mor Mbay Si sàkk woon ci Sëriñ Saaliwu, Sëriñ Saaliwu noonu la ko defee. Bi Sëriñ Moustapha ñëwee jamono yooyu mu toll ci njàngum xam-xam, daf koo yóbbu ci ku ñuy wax Sëriñ Mor Dem. Sëriñ Mor Dem di borom xam-xam bu ràññeeku woon lool ci jamono boobu ci wàllum njàng. Ndax Sëriñ Mor Dem moom wax nañ ne jàngal na sax Sëriñ Saaliwu Mbàkke mi nga xam ne mooy wayjuru Sëriñ Moustapha Saliou mii ñuy nettali histoire am.